Ay bismillah, bismillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, mbokk yi, Tata Mariétou dellu si war na tey ci suñu iftaar yi Ramadan gi, macha Allah, indi yóbbu yaaba yu woyof te gaaw rek, tak tak nga génn ci. Ba pare li ci gën a neexati mooy neex na ndog, day neex ndogu, neex neex xëdd, waaw, day neex iftaar, neex suxóor. Voilà, donc tey gis ngeen li ngeen seen mu ni nongu nii ci kaw palaat bi ci wëndeelu mbaay mbaay gi wiccaxu. Waaw, kooku boulette créole la. Voilà, boulette créole la ak jën lañ koy defaree, mais neex na. Waaw, neex na ba yegg ci lool. Donc ñu doxantu ndànk rek ci biir vidéo yi, ni ma koy baaxoo di waxee, ni ma ko baaxoo di waxee, incha Allah. Su ko defee ñu xam nag njafaan bi rak tak tak la moom, rak tak tak nga génn ci waañ wi. Aywa, bismillah. Ay bismillah. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, macha Allah, tabaarakallah. Gis ngeen tey ji ba léegi suñu ndogu yi spécial Ramadan bi, iftaar gi, macha Allah. Tey ay boulette créole laa leen fas yéene indil, boulette créole muy ay boulettes yu neex te fatt tarek, macha Allah. Donc dama ko avancé nii rapidement. Gis ngeen nii jën bi, ku mu neex jën boo am mën nga ko jël, mais man saumon laa utiliser tey. Dama ko baxal na le ak tuuti laurier, un tout petit peu de sel, tuuti xorom rek pour mu jógaaleeg moom, daal di judduwaaleeg tuuti cafka. Voilà, donc dañuy soxla jën, dañuy soxla nen, dinañ soxla nen ñaari yoon. Lii nii dama koy boole ci mélange bi pour mu dëgëralal ñu, téyal ñu këf ki, parce que après dañ koy pané ak nen bi ñuy batti boo def ci suñu chapelure na le pour paner ko. Donc jën baa ngi ni, poisson, nen, li laaj la bu ma cop cop cop, moom tamit fejat ko rek, cop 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 cop. Lii xorom la ak poobar, du sel et du poivre moom tamit. Fii ñi ngi fekk sunu farine, farine bi ñuy beñee tuuti. Lii ñi ngi fi ak sunu chapelure, muy bread crumbs, mooy ruusitu mburu yooyu ñuy pane yi ñuy dóor ci poulet, ganaar yeeg yooyu, yéen a ma ko gën a xam. Fii ñu ngi fekk suñu persil, persil bi ñuy roofee. Lii soble la, lii suñu oignon vert la, soble bu gudd bi, ak lii suñu coriandre, mooy persil chinois bi. Citron baa ngi nele ak suñu diwlin. Lii la ñuy soxla pour suñu ñamatos yi. Alright, léegi jën yi rapidement dañuy ñëw génn yax yëpp ba mu set wecc wecc wecc, tànn ko tegee ko nele. Après nag ñu ñëw songu yóbbu yaaba yi nekku ci réelu foofa toj. Aywa, très bien, ma ngoog. Donc gis ngeen ni poisson bi mi ngi nii, dindi nañ yax yëpp, daal di ko écraser ak suñu loxo nii wala fourchette, ku ci nekk yaa xool noo ko kiiwee. Soxlawul ñu koy dëbb. Ah, te ku koy defar du nekk boulette boo xam ne da nga koy dëbb comme booy defar boulettu jënu Sénégal. Non, lii da nga koy muusal ba pare, jën bi dafay ñor ba pare nga soog koo dëbb. Alright, nga soog ko jaxase quoi, je veux dire écraser ko. Ma ngo, gis ngeen ko noonu, suñu yuubu yaaba yaa ngi nii. Diwlin bi laa def léegi, jël laaj ne ko ci réel mu jógandoog moom. Huile d'olive laa utiliser, mais mun ngeen utiliser huile bu leen neex. Voilà, donc ayo, ma ngo, très bien. Gis ngeen ko noonu, laaj bi dugal nañ ko, balaa muy xam ñu ne réelu soble bi. Voilà, naka ñu def ci soble bi, sauté ko noonu, tiital ko rek, dañ koy tiital rek mu lax-laxal noonu tuuti rek. Gis nga ko nii, am na persil ci topp, mais ça fait rien, c'est bon, amul benn kii, amul benn muskila, amul benn problème. La muskila, tey dañuy làkk arab, la muskila. Très bien. Ay mango, gis ngeen ko nii, njoos ci xorom si, du sel, poivre bi tamit njoos ko ci, daal di ko jaxase, mélanger. Xaar ñu dóor ci citron bi léegi mu àndandoog ñoom judduwaale. Voilà, très bien. Am na benn doom bu kii mun ngo, léegi li la ñuy jaxase bien bon. Ayo, très bien. Gis ngeen ko nii, mi ngi nii di telli telli. Gis ngeen ni ndox bi ma baxalee woon jën bi, ndox bi ma buyuree woon poisson bi, ni xool tuuti rek laa ciy laal ni, tuuti rek. Voilà, parce que bu ñu fàtte ne fi dañ fi laal tuuti farine ak nen bële pour mu kii ko, mu téye ko. Voilà, ah, yëf yaa ngi commencé xeeñ lu neex de. Très bien, mën nga su ko defee nag ñu daal di jël nen ba. Gis ngeen ko ni, ñaari nen ne ko ci tuy nii mu jóg automatiquement, ñu farine ko. Voilà, c'est bon, parce que nen beeg farine bi moo koy téye, mooy tax mu xaw a kifin ba ñu mën ko dànk pour bule kii ko, pane ko. Très bien, ñu jaxase lii te ñëw. Ay ma nga, très bien. Gis ngeen ko ni, léegi nag dañuy fay gaz bi. Gis ngeen ko, ñu bàyyi ko mu sedd, ñu dànk ko. Bu la neexee noo ko bëgg a dànkee, mën nga ko dànk def ko ay boule yu ronde noonu, wala nga def ko mu ovale xaw a gudd noonu.
Ku ci nekk rek noo ko bëggee, gis ngeen ko nii. Voilà, ñu xaar mu sedd rek, ñu ñëw dànk ko rapidement, daal di pané saaf. Dafay croustillant ba nga xamante ne ana kii Alfi. Alfi bi it, Alfi, ay croustillant ngay am foofu de, ay croustillant ngay am foofu. Yee ca croustillant bala lu leer laa leen di wax. Ay ma ngoog mbokk yi, gis ngeen ko nii, bu seddee lañ koy dànk boulette ko. Gis ngeen ko nii, da ngay jël lu am maanaa rek, ça dépend ci size bi nga ko bëgg. Voilà, gis nga ko nii. Pare nga def ko boulette boo xamante ne dafay gudd. Bu la neexee nga def ko boulette bu ronde tam, ça dépend ci nit bi nu mu ko bëggee. Gis ngeen ko nii. Voilà, nen bi ak farine bi, c'est très important, il faut ñu def ko ci parce que moo ñuy may ñu mën a dajalewaat, parce que bu ñu fàtte ne jën bi dafa ñoroon ba pare. Ok, voilà, léegi su ko defee nag, après dañuy ñëw pané ko, laal suñu chapelure ci kii, egg wash ko, dugal ko ci nen bi. Ok, nen bu ñu batti, dóor ko ci chapelure bi. Dugguma ko dóoraat ci farine bi parce que kii farine na ba pare. Ok, am nga gis ngeen nii, léegi nen bi la ñuy jël, nen bi la moom la ñuy batti nii. Su ko defee gis ngeen ni ñu trempé ko ci nii rapidement, gis nga, passé ko ci nii, gis nga ko mu tax ko. Ok, ñu ne ko rell ci chapelure bi, gis ngeen ko nii. Ok, ñëw ne ko rell ci chapelure bi, ma ngoog, daal di ci takk bien bon. Diwlin baa ngi ni teg nañ ko comme ça ñu saaf ko rapidos. Ay ma ngoog, très bien, bismillah, daal di ko teg ndànk. Voilà, wàññi feu bi juste pour mu dooree rek breadcrumbs bi kii, parce que bu ñu fàtte ingrédients yi ci biir ñor na ba pare, c'est déjà cuit. Donc juste juste rek pour kii bi jàpp forme. Aywa, gis ngeen ni tourné naa ko, ma ngoog, saaf ko saaf bu doore tarap. Ay ma ngoog, gis ngeen ko nii. Voilà, daal di ko seppi ndànk, jël suñu salade teg na le. Amoon nañ fi tuuti sauce tomate bu pare woon. Ku mu neex nga lekk ko ak sa sauce tomate, ku mu neex yaa xool loo koy booleel, yaay bañ li xale naan yaay bañ, ku mu neex yaay bañ. Voilà, teg ko ni mu rogaat, ñu ñëw dresser suñu assiette rapidement. Aywa, très bien, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, pare nañ suñu boulette créole baa ngi ne tàng neex croustillant, teg ci di kojom kojom yi, sànni tuuti limon, maye ndànk suñu arugula ci suuf, moom mooy roquette yi, daal di teg suñu may mun a nees na le à côté ak suñu tuuti sauce tomate bu ñu fi yoroon rek ne ko ca réel benn, maanaam daal sauce firir bu doon taxawaalu ci biir frigidaire bi lañ ne yor rek, may ko benn petit tàngal rek sànni ko ci. Ah, da ciy baax nag, da ciy baax de. Yee, macha Allah, wala quwwata illa billah. Mbokk yi, yóbbu yaaba yaa ngi nii, neex na, gaaw na, simple na. Voilà, mën nañ ko ndogoo ak yeneen ñam-ñamee yu sew sewaan yi tege ci wetu table gi. Loo ci dolli am ndog goo xamante ne incha Allah da lay yóbbu ba next day. Xanaa xëdd kay da ngay jóg pour gallax ndekku ci meew meeg tàndarma si tuuti noonu rek, bàyyi mu wàcc, baaxantal sàkk ci tuyaaba gi, jeex na tàkk. You good to go. Voilà mbokk yi, di wax ne tey jii macha Allah suñu boulette créole yi dama cee fas yéene yekkal sama mag bu jigéen Fili Jaw Chimère. Waaw, Fili Jaw Chimère Sénégal, di ci yekkal sama yaay ji it, Koko Jaw Chimère, du ma ko bàyyi ginnaaw, di ñaanal bébé Jaw, suñu mag ju baax jooju, moom tam yal na Yàlla yokk yërmandeem ci kawam, defal ko ñi dem ñëpp, macha Allah. Donc di wax ne Fili, Fili yaa moom li. Aywa, macha Allah, tabaraka rahman, la hawla wala quwwata illa billah. Macha Allah, di wax ne lii lañ leen fi wàcceloon tey, yubi yaaba yi, di leen ñaan la baaraamu kaw sela la wiccax mu bonde ci kaw, baaraamu suuf sela la wañ wañaar ko mu ni banku rek toog moom ci ruqam, jàpp fa ñàmburam. Bu mënul jëm ci kaw daal na toog rek ci ruqam, puniral leen ma ko. Aywa, bismillah, bon ndogu.